Buur bu jigéen baa ngi jar na ko ba ëpp ko. Linguère Faala woote jar na ko ba ëpp ko.
Ami internet Sans Limite TV, amaat mbégte ak contentement di leen annoncé bi leen nouvelle nga xam ne moom moo fi wàcc tey ci bisu àjjuma gile. Képp kuy jigéen ñaan nga Yàlla bés ñëw ñu daal di lay maye nga dégg alxayri. Ki la di am saa bokkoon ca série bu ñu ràññee lool, Maîtresse d'un homme marié, bokk itam ci série bi nga xam ne jamono ji sénégalais yi bëgg nañ ko lool, muy série Muñal. Am saa bi ne nag daal dinay dégg alxayri ba sub tey, ndax may nañu ko borom kër tey ci àjjuma gile. Ñu gis ay nataal yi nga xam ne rek ña nga koy partager ci réseau yi, am saa di ci wane mbégte ak contentement bi mu àndal ci bile nouvelle. Wante itam géwélu juddoom ba desul ginnaaw benn yoon, ndax kile di Mor Thiam géwél mu ngi koy tagg di ko bàkk naan ko doomu buur bi ñëw na, sëtu buur gi ñëw na. Am saa nag da wane mbégte ba nga xam ne ànd nag moom ci bile bésub tey, rawatina sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñëpp rek dañu ko yéene woon bés bi, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi koy yónnee ay ñaan. Wante nag Sans Limite ak équipe bu Sans Limite yëpp rek ña nga koy wax heure ménage, di ko ñaanal sëy gu barke ak njaboot gu barke.